Waaye kii na
Sama doom, sama xarit.
Waaye loolu la
Mais dégg
ci loolu nekk.
Sama doom, sama xarit.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Ah oui.
Ci loolu nekk. Bilaay, loolu daal leer. Waaye namu naa la.
Abu.
Am jële yow yaa mën a bàyyee nii.
Yàlla tere.
Donc maa bàyyi.
Yàlla tere, Yàlla tere.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool.
Maa ngi naan sama année 60 yow laay woo.
Ma ne yow, xam nga ne yow.
Da ngeen
Bàyyi leen ci jàmm, sama doom nga, sama xarit.
Bilaay, loolu dafa leer.
Yow sama doom nga.
Loolu dafa leer.
Sama xarit nga.
Dafa leer.
Comme ni ma ko waxee gars yi rek, tey la Yàlla def ma egsi. Donc tey mooy troisième fois bi ñu gisante. Waaw, cofeel bi ci Yàlla sunu borom la, ci lu naturel. Moo tax wëy bi ma koy def yëgalu ma ko woon. Donc bi ñu toogee keroog, vraiment wëykat yëpp amoon xam yow, mais Pape morceau bi man maa koy wëy. Ki ma koy wëy daa nekk jàmbaar.
May ma loolu.
Waaw, ma ne morceau bi soo gisee bi ma koy def. Ànd ak directeur, sama grand frère Ablaye Seck. Donc Ablaye moom sa fans la. Ah, li ma naan moom ñëpp ko bëgg. Ah, moo tax ma ne xale yi nee nañ Mame Ndiaye la ñuy béggee. Waaw, donc tey bég naa trop maa fi. Waaw, tey bég naa nag ñëwoon indil la nag. Ci démb bi ñuy dem, bi may def guddi Mame Ndiaye, maa ngi naan guddi Mame Ndiaye loolu nekkul benn guddi ci man, à vie la. Dégg ngeen wax, guddi Mame Ndiaye ci man à vie la. Fépp fu may dem, Amérique, Europe, London, Gambie, fu may dem loolu day law rek. Loolu gëm-gëm la. Comme ni ma gëmee son bi ba ma koy def, xamu ko, yëguma ko, woowuma ko, ne ko munoon naa ko ne ko kaay déglu si ko, day déplacé wu. Mais dama ko def sama biir studio, def ko ba lépp man. Démb bi ñuy def vidéo clip bi, ñoom Ndeye Gueye ñëpp a ñëw. Ma ne leen lu mu laaj rek dama koy def, ndax ki ma koy defal moo toll, jaral na ma ko Lamine. Moo tax yow yaa mérito loolu. Donc li ma naan da ngay lakk doomu aadama. Donc loolu dama ko xam, ndax lu ñu dund la ci ay benn fan wala ñaari fan wala ñett, ma xam sa jikko. Donc vraiment moo taxoon ma ñëw nag indi la sa son bi, nga dugal ko bii nag sa biir oto, ndax studio la génnee, sa biir oto yow rek nga koy déglu di ko enjoy.
Pare bu ma direct di ko teg.
Ndeysaan.
Kontaan naa bu baax a baax. Moom li mu wax lépp ci moom la nekk. Man mën naa nekk ci internet bi di wax, mais damaa xaw a ragal. Du ma dem fenn ba dugganteeg ay nit, du ma séq ak nit yu baree bari bari. Mais damaa ñëw di nuyuwaale Matar Diop suba teel.
Sama rakk ji.
Wax fa dëgg Yàlla.
Way.
Parce que xam nga lu tax ma koy nuyu? Li ma ne ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla sunu borom. Te Bakane, Matar moo ma boole ak moom. Bi ma Matar boole ak moom, li ma naan sama passeport bu amee seññan, premier seññan Matar Diop suba teel la. Te loolu fu ma toog dama koy wax, te duma ko rus a wax. Man fu ma dem ñu may ma visa, mais moom moo ma njëkk a may visa. Bi ma ñëwee mu jëndal ma billet, sama vol tardé, ma waroon a ànd ak ñoom, ma jaaree dem Maroc, dëpp di ñëw France. Bi ma ñëwee ma woo ko téléphone, bi ma ko woowee ñu taxaw ci buntu hôtel bi di ma xaar. Ku ne xam na Bakane, ndax yaakaar naa bi muy siiw kenn siiwul ci àdduna. Yaa ngi dégg, nit dañ koy nangul. Bi ma ñëwee taxaw ci hôtel bi, mu ne ma sama doom, daal di may nuyu, kaf ak man, saafonteeg man. Matar ne ko dénk naa la Mame Ndiaye Savon. Ñu dugg ci biir néeg bi, mu dugalal ma sama bagage, daal ne ma fii mooy sa sàmbur. Ba pare ñëwaat, ma war a tëdd noppal, mu ñëw ne ma déedéet, bul tëdd, comme vol bi dafa métti, fi nga jaaree dafa sori, waxal lan nga bëgg a lekk ma jëndal la ko. Ma ne ko déedéet, garaawul, amul problème. Mu ne ma déedéet. Mu wàcc jël xaalisam, man nit geste laa koy jàppee. Mu wàcc jël xaalisam dem jëndali ma, te pourtant ñi fa nekkoon bari nañ de, ñi fa nekkoon ak a bari, mais moom moo leen mag. Te lim ma def moo man moo ma dóor, man geste bi moo ma dóor. Mu daal di ñëw jënd ma ma lekk, ne ma lan nga soxla? Ma ne ko man soxlawu ma dara. Mu dem wutali ma piis, wutal ma lépp, ne ma boo soxlaa dara jox ma numéro. Ne ma maam, ma ne ko, ne ma papa Bakane ba, ma ne ko ah, mu ne ma lii nga soxla. Ma ne ko amul problème, man bëgguma sonal nit. Mais daf may topp ci jeunesse bi, di ma topp mel ni si que Man musuma gis lu mel ni, dama ne man gentil bu mel ni musuma ko gis bi ma juddoo ba tey.
Taxawu la France daal.
France taxawuma, parce que man fu may dem dama yóbbu sama xaalis, parce que duma xam lan laay fekk ji, dama yóbbu samay argent de poche, mais du nangu sax ma génn sama xaalis pour joxe ko.
Noonu la mel, noonu la mel. C'est ça.
Day jël mu jox ma, dem jënd lii, dem def lii, def lii, def art boo xam dafa rafet ci en tant que koo xam ne tey nuñ koy waxatee, artiste nga. Loolu cuune mënu ko, parce que artistes yi dañoo bari, suñ la gisee dañuy xaar yow nga nuyu leen, dañuy xaar yow nga wax ak yow.
Dëgg la.
Man du ma def loolu, man sama yoon nekk si, man gëwuma kenn, sama bopp laa gëm, ndax fu ma egg maa fi indi sama bopp.
Wallaay dëgg la.
Amul kuy taxaw ci àddina ma lay complexe ma ku Yàlla di bind, mais kii dama koo bëgg.
Wallaay dëgg.
C'est ça.
Daf may woo du ma jot, parce que sama numéro boobu dama ko joxe mu bari appel, ma jël numéro bi jox ko assistante yi ñooy wuyu, mais daf ma ji loo xam ni man mënu ma ko fay. Kuy jàpp ku baax boo eggee ci Papa Bakane da nga koy téye. Nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Man daf ma ji teraanga. Dañ na teraanga ay xaalis la wala ay affaire la wala ay objet wala dara.
Sama doom nga.
Teraanga du lool, teraanga ci jikko la, teraanga ci jëfin la.
Sama
Ma dem mu yëkkati doomam présenté ma ko, doomam tamit nekk ku baax, topp ci ginnaaw papaam.
Bada.
Ba bi may dem daf may woo di ma nemmeeku, Maam Ndiaye foo nekk, Maam Ndiaye lii, may ànd ak moom fu may dem Papa Bakara, bu may génn ne ko maa ngi dem fi, mu ne ma waa ak waaw.
Bada. Ah oui. Mais nag am na lu muy làq de.
Mooy waaw.
Heure buy dem dina génne argent de poche. Du xam nga Matar jox na ma ba mu doy.
Waaw.
Mais heure buy dem dina barki sëñ Bamba, Matar daf may jox lépp, mais suy dem dina ma ne Papa Bakar, sa argent de poche ak nii. Suñu demee lekki restaurant, yaakaar na ne que parfum bu seer bu ne, parfum yi ma doon jëndal bi ci gën a yomb 150 euros lay jar wala 200 euros.
C'est ça.
Barki Serigne Saliou, day jékki-jékki fu mu jëndee, su ay jaaykat ñëwee sax rus na leen rejeté, danaan leen lii lépp ñaata la, ñu ne ko temps, mu jël lépp, même su ko deewul dara jël ko di ko joxe. Donc sama sœur Soda Bousso fekkee na ko.
Jikkoom la, jikkoom la, jikkoom.
Waaw, donc jikkoom moom it fee yi muy wax ci man, barki Serigne Saliou Mbacke, yu ko raw moom noonu ak yooyu laa ko jàppee. Waaw Lamine.
Man loolu, man dugg naa oto di ñibbis, di koy liggéey sa kër, di dem Kaolack, am ñu mu bokkal fii Pikine, ñu yar la nag, xam la bu baax, mais wax ci yow xol bu yaatu ak mën a def lu baax ak yërëm doomu aadama.
Waaw. Waaw. Waay. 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 Qualité. Waay. Waay.
Loolu dama koy seede ngir dama koo dégg.
Waay.
Dégg-dégg amul tànk, waaye jéggi nam réew. Bañ koy wax yow fekke woo ko, Bakar mi fekke woo ko, man maa ko fekke di ko nettali nag ci dëgg.
Dëgg la.
Ndax bu nit ñi di wax lu baax, nga xam ci nit ki lu baax, luñ ko waxal war nga ko mën a nettali.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Loolu dama ko ci sànni rek.
Et puis man fi ma ko fekk fi laa yaroo. Man daagu san laaj gi laa doon joué.
Waaw, ok.
Sama taawu yaay fii la doon sëy kër ñoom Jimi Mbay, doon sëy ak Paate Mbay ba léegi mooy yaayu Pagaay Mbay. Kon fii xam naa ne que cuune mënu fee def lii. Li ma naan njàmbaarteem moom fierté la ci réew mi. Nee naa ko yow kenn bañu la, yow ñëpp la bëgg.
Billaay dëgg la.
Balaa nga xam ne ñëpp la bëgg, nga nekk doxkat bu bari bu mag comme ñun, di dugg fu ne ci àdduna bi. Sëñ Saliou, waaw, mais yow, waaw, mais si.
Mais maam tey Bakane artiste nekk ndaanaan international, kenn dootu ko werante. Mu seppale ci sénégalais yi, du ma nga gën cee doon xale, mais ci liggéeykat yi mujjee ñëw, xale yi mujjee ñëw ci nga bokk. Wooy la wooy wu rëy tey, loolu lan la la?
Man kay way bi ma ko déggee ma wax ko dëgg Yàlla, am naa ci mbégte, am naa ci kontaante, parce que ñëpp a bëgg mu way leen. Li ma leen di wax moom du ku ndaw, du ku ndaw de. Te lii mu ma way nii lu ma ñor la. Di ko wax nag, di ko maa ngi pare lépp, fu ma woo ma wuy ko fa. Bu fekkee moom moo xam soirée lay doon ak lu fu ma bëgg a invité ma ñëw fekk si ko fa, parce que nag lu rëy lu rëy doo nga koy fay, te moom mënuma koo fay. Di raq di gërëm tamit raqam bi tamit sa Abu Sala, moom it nit ku baax la, ñoo nekkandoo woon Paris, mais ñoom dañoo baax moom, wax fa dëgg Yàlla, man ñi gis ma seen sikk.
Sama doom Abu Sala. Abu sama doom la. Way. Way.
Nit ñu baax a ngi nii toog, nitu valeur ñoo toog, billaay wallaay wal kitaabi. Parce que man damaa ànd ak ñoom, ñi ñu àndoon bari nañ de, mais ñoom dañoo baax, billaay wallaay, ñoom dañoo baax.
Walay dëgg. Walay dëgg, yow kenn gënu. Ah oui.
Man affaire bi daf maa dem ba jaaxal ma, billaay macha allah, yal na leen Yàlla defal jàmm, sàmm leen, aar leen.
Famille lañ.
Way bi moom neex na, way bi moom wax fa dëgg Yàlla neex na. Aw ma dara loo xam ne rek
Ndeysaan.
kontaan naa.
Ndeysaan.
Fuukaay fu wol ma fu kaay ba kaay présenté la Bakane Sow.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dégg nañ. Des foo ngi nii.
Bakane fu moo ngi nii. Waaw, sama papa billaay.
Mais fu ci affaire yi rek laa koy gis. Mais fu dee ma yóbbaale.
Yaa ngi ci jàmm baax. Non, yaa bu la neex, bu la neex, incha allahu rabbi.
Dee ma yóbbaale.
Non, ziar naa
Sëggal.
Mais ñu ngi lay ziar.
leen, yéen ci jàmm, doole ziar, yaa ngi jàmm baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Ça va.
Lépp jàmm.
Way way, maa ngi lay jaar bu baax.
Nit ku baax la.
Macha Allah, kon daal Bakane tey rencontre bi ak sa doom yaakaar naa.
Bakkan mi nit ku baax.
Non, sama doom, man sama doom la.
Waaw.
Moom xam na ko, wax na la ko léegi, loo gis dafa am fu ko Yàlla di jaarale. Donc Matar sama rakk la.
Dëgg la.
Matar amul sago ci man.
Dëgg la.
Matar sama rakk la. Daf na ma grand Mame Ndiaye su jógee aéroport kenn du ko accueil, yow rek yaa ma ci doy. Ma ne ko Matar, démb maa ngi Mame Ndiaye ñoo xoolal Yàlla ni muy defee ay mbiram, maa ngi Mame Ndiaye waroon a bokk fa.
Billaay.
Léegi trajet bi, yërmande bi ma amoon mooy trajet bi muy def.
Waaw.
Billaay.
Jaari par Maroc, xaar sa escale, egg si Paris, war a ñëw.
Billaay.
Mais sant Yàlla mooy Abou Salale, gis nga moom mii suñu génnee di balance ba Mame Ndiaye ñëw, da ngay xam ne que nit ku Yàlla baaxal sa lépp day baax.
Waaw.
Maanaam moom dafa ñëw Zénith bi gën a leer. Barki Serigne Saliou.
Waaw, yokk na ci xolam nag.
Waaw, non, dama ne dafa am ñoo xam ne suñu borom a def loolu ci ñoom. Nit da nga koy nangul ni ko suñu borom def.
Dëgg la.
Li gën a fierté gi ma gën a am bi muy def cant yi barki dem, mais bi ma dugg see Pikine fii, mais dama am xoolal, tàgguwuma ko sax.
Billaay. Tàgguma sax, damaa jëg saa gis ko.
Dama xoolal, dama ko yëg
Bi muy dem sax yëguma ko.
Safar.
Billaay.
safar gi. Mais maanaam loolu bi ma non déggoo ma ne moom ci loolu rek lay dëkk, ndax kam koy defal sëñ Fallou.
Ñu ngi koy waaj.
Donc loolu day law rek, loolu day law rek. Kii dara boolewul, xam nga lu ñu boole? Serigne Touba Xaadim Rasul. Man Bakane maa ko bëggal sama bopp.
Billaay.
Man maa ko bëgg man.
Loolu dafa leer de. Man loolu ak maa leer.
Barki Serigne Touba, man maa bëgg Mame Ndiaye.
Daf maa bëgg.
Wax nga ko fu mu lay dëgg la.
Waaw, non, parce que xam man géej naa def sama retour. Sama retour géej naa ko def ci sama carrière musicalement. Mais fi mu toll nii album baa ngi pare, ñu ngi waajal lu rëy, ah donc nekkatul sax ay single. Donc te moom nag dafa am fu ma toll, moo tax ma njëkkee par moom.
Est-ce que
Te Sénégal bi yëpp d'accord nañ.
Te bu clip bi génnee après sargal Maam Ndiaye day am.
Non, déggoo li ma la wax, nee naa la man xoolal sargal Mame Ndiaye,
Waaw waaw. Loolu mënta ñàkk.
Aha.
nee naa la man sama chaque soirée la, mu ñëw mu ñàkk ñëw.
Waaw.
Nee naa la sama carrière li may def guddi gune guddi Mame Ndiaye Savon, xanaa loolu jeex na.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, dara fay.
Bu mu ñëw.
Waaw.
Mais man ci sama carrière, samay soirée, concept bi loolu la. Xam nga biñ koy lancé barki démb baare moo di suma xarit yëpp ñëw, maa ngi profité di leen nuyu, ñoom Pape Diouf, ñoom Sidi Samb, ñoom Thiat Seck, kenn desul. Mais ba léegi waxuma ko yëg-yëg la. Mu ngi nii, woowuma ko ne ko damay def dara, mais loolu yëg-yëg la bu jegee man à travers jërë jërë ñëpp gars yi àndandoor. Ablaye Seck ngi ni toog, sama grand frère di directeur DG jërë jërë, ñoom Omar, ñoom Pagaye, ñoom Abou Sala, ñoom Lamine Sène ak Boy ak xam nga sama xale yëpp, xam nga donc sama rakk yëpp, kenn bugguma lim. Donc vraiment loolu yëg-yëg la, moo tax nag lii rek laa ko mën a def. Moo tax nee naa ko na fexe consommer morceau bi, te gëm naa ne ko su vidéo bi génnee dina gën a bëgg.
Billaay.
Ah.
Moo tax kuy def lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, xoolal jëmbat lu baax, maam faaw mu jebbi rafet. Càmb càmb du man bokkuma caakoo gën fuuf, maa di kul di génne ak kuli jàllo kuli ma ca yetti ndéem jërëgë mbey saxaya nga la may gi telew nga wëree mbaay diggante maam Njaay ak Bakkan ku ma fa dëj ma dëju fa ñaari gor lañu.
Billaay.
Papaay Bakkan doomay maam Njaay papaay Bakkan
Macha Allah.
Lamine waay.
loolu mata ñàkk.
Ndeysaan.
Maa la ci jox li
Ah Abu.
Yaa ma jëndee clé.
mënta ñàkk.
Ah.
E fu kaay fu.
Macha Allah.
Waaw, ah grand.
Waaw,
Ah waaw, sama doom a def lii de.
waaw.
Ah waaw, te yaakaar naa ne que bi may ñëw Yàlla seede ne que lii indil moom dama
Waaw. Waaw.
Man kay leer na.
ñëwoon pour indil ko mu déglu,
Joxal ma ñi 100 000.
Ma jox ko.
Ñi 100 000 nii.
mu consommé ko grand. Donc parce que àdduna soo ci nekkee lépp yëg-yëg la. Moom dama kaa bëgg comme ni ma ko waxee rek, te xanaa Yàlla jël sama bakkan.
Yàlla na yéex.
Waaw, non mais da ngay doxaaleeg loolu. Xam nga soo nekkee nit ku dëgg da ngay xool fi nga jëm, fi nga jëm c'est important. Li may wax lu ma gëm la parce que ay écran ma tiim te suba mu wër àdduna. Te Sénégal gii nii ñu nekk nii, li ma fi liggéey nit mënatu koo dindi. Sant naa ci suñu borom bu baax. Moo tax Abou Sala donc vraiment.
Abou Sala seen paasa ngi noonu, kontaan naa.
Ah waaw, ah gis nga, waaw, moom. Ah waaw, ñu xaar vidéo bi nag.
Kontaan naa bu baax a baax. Waaw.
Incha allah.
Incha allah.
Ah Nga def ci say façon.
Waaw.
Ah.
Suba moom laay ubbee sama direct bi.
Moom ngay ubbee.
Suba kay toogal xaar direct.
Te man nag xam nga lu ma man nag su ma
La 30 lu xew?
Waaw, nee naa la chaque guddi rek sargal Maam Ndiaye.
Ah.
Waaw.
Foo fan la?
Ñu ngi koy defee La Rose fii Kéba Seck di joué.
30 bii di ñëw.
Waaw.
Maa ngi fa.
Waaw.
Dinaa ci def vidéo.
Jeex na le 30.
Ñëpp dinañ ma fa fekk.
Chaque guddi daal guddi Maam Ndiaye. Man sama soirée yëpp sama concept loolu.
Sargal Maam Ndiaye sa
Te mois de août maa ngi profité di wax mois de août.
Waaw.
Li leen di woon ne que morceau bi am na fi mu tollu gars yi waa Londres, maa ngi leen di jox mois d'août rendez-vous. Clip waaw, vidéo bi génnagul, mais ni ñu yëgee morceau bi nga xam ne morceau bi ànd na ak barkeem boobu moo tax def ci ñaan. Donc mois d'août ñu ngi ñëw foofu ci Londres di sargal Gambien si fa ne Sénégalais yi, donc ñëpp ànd bége.
Date bi Angleterre.
Jaajëf.